Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabar yi nag, dañu koy door rek ki nga xamante ne rek moo fi nekkoon ancien ministre di Aminata Touré daal dinay yëkkati kàddoom rek jagleel ko Ismaïla Madior Fall. Moom soxna Aminata Touré daal dinay réagir rek ci tontu bi nga xamante ne rek Ismaïla Madior Fall daal dina koy tontu nag ci génnuk àdduna ki nga xamante ne rek moom mooy Didier Badji ak ki nga xamante ne rek moom mooy Fulbert Sambou. Mu nekk kàddu yoo xamante ne rek moom ancien premier ministre bi lam ci daal di gis mooy tontu bi nga xamante ne rek moom la ci ancien ministre de la justice Ismaïla Madior Fall def ci lu ñeel nag ñaari gendarme yooyu, Didier Badji ak ki nga xamante ne moom mooy Fulbert Sambou. Nekk na mbir moo xamante ne daal ne na ndax dafa am ab lien ci diggante loi bi nga xamante ne rek njiital réew mi ba woon di Macky Sall daal di woon na koy voté, di loi amnistie yi, ak seen dem bi nag lan la laa rek ak boobu loi. Mu nekk laaj bi nga xamante ne rek soxna Aminata Touré daal dina koy samp. Ne na nag daal dinañuy dégg nag ci gémmiñu ki nga xamante ne rek moo fi nekkoon garde des Sceaux di Ismaïla Madior Fall ngir muy addu rek ci lu ñeel ñaari gendarme yi nga xamante ne rek dañoo daal di dem ci anam boo xamante ne rek anam bu doy waar la, di Didier Badji ak ki nga xamante ne moom mooy Fulbert Sambou. Ne na nag mbir mu nu mel, loi amnistie bi rek lan la ci uri, rawatina nag li nga xamante ne moom moo xewoon ci langum politique bi ci atum 2021 jàpp 2023. Muy ab laaj boo xamante ne rek daal dina koy samp. Nee na ko nag Ismaïla Madior Fall, jamono ji nag yaa ngi indi nag li nga xamante ne rek moom mooy jafe-jafe ci ni nga expliquer Sénégalais yi ci li dox nag ci diggante ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo daal di ñàkk seen bakkan, ban loi rek la am ak li nga xamante ne rek moom mooy loi amnistie yi ak seen disparition bi nga xamante ne rek dañoo daal di lab, comme ni ngeen ko waxee que ne ñaari gendarme yooyu nag mu nekk ci événement politique boo xamante ne rek dañ cee amnistisé. Mu nekk ay laaj yoo xamante ne soxna Aminata Touré daal dina koy samp. Nee nag mbir mu nu mel dafay daal di wane rek loi bi nga xamante ne rek yéen a ko fi voté dafay daal di ragg yépp jëf joo xamante ne rek amoon na ci atum 2021 jàpp 2024. Waaye nag yoon ñu ngay sàkku rek ci yoon mu daal di def liggéeyam, ndax jot na rek ñu xam nag seeni sañ-sañ, di kàddu yi nga xamante ne rek kii di soxna Aminata Touré daal dina koy xamle. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngir dara bañ leen.